Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Boobaa na dëggal ne màgget bii kat da koy jàpp du mu daan ko.
Ah, nee na yéen clan bi ci kaw day tegal fii.
Non, amul camp, moom daa màggul, daa yéex a màgg. Waaw, fii clan amu fi, ay clan bi ci kaw ak bi ci suuf yooyu amu ci.
Moom raas pàcc la nga bëgg a wax.
Non, kokoli la ba léegi, kokoli la.
Ginnaaw kokoli.
Waaw, kokoli la, du màgg.
Li Sa Thiès am ci moom, jàpp nga ni di nga ko am ci moom dana yomb?
Si yow, ñooñu maa leen jàngal bëre.
Simba.
Mame Balla maa ko jàngal bëre, moo ko njëkk a daan. Guy gi.
Bu bëree ni mu bëree Modou Lo ak ni mu bëree Lac 2.
Billaay, bii di yooyu, bii di yooyu, bii di yooyu, bii di yooyu, ni mu bëreeg Lac de Guiers na ko bëre, ni mu bëreeg Modou Lo na ko bëre, ni mu bëreeg ku ko neex na ko bëre. Non, pas fekk fa dafa am loo xamante ne sax wax sax wax yàq sa énergie la. Moom ci boppam ak Père Max ci boppam moo la gën a xam ne bëggum man. Est-ce que arbitre sax war na am ci làmb jooju?
Eh, Balla Gaye lan la bëgg?
Non, arbitre waru am ci làmb jooju.
Léegi loo bëgg?
Non, maanaam ñu def li ñuy def rek, ñu ñëw ñëw bëre quoi.
Maanaam Siteu taxawul looy def?
Ñu arbitré suñu bopp, ñu siffler suñu bopp. Bu dee góor yàlla la. Mais est-ce que moom Siteu ñàkk na jom, ñàkk jom boo xam day arrière encore?
Arrière comme
Toujours arrière.
Ah, mbëru làng la
Est-ce que stratégie?
Non. Non, du stratégie. Gis nga, làmb jom la, fulla, jàmbaar ak fit ak jom ak personnalité. Dañoo jël xaalis fay la. Xaalis boobu yow boo koy lekk sax, yow mu rees mu jàll jàmm, loo daj ci entraînement war nga ko mën a ñëw wane ci làmb ci. Na am ngooru taxaw.
Te nee na moom mooy le roi des arènes de. Ba tey dafa gëm ne le roi des arènes. Na wax ji leer.
Non Yow mais bu taxawee ak bu taxaw, bu taxawee dama koy dàq ji.
Mais Balla, li ma bëggoon laaj, est-ce que xalaatoo séeréer set dem ànd ak Siteu jëli seen revanche?
Waaw, fii koo wax rek am nay mbokk. Séeréer yi mbokk lañu, soose yi mbokk lañu, joolaa yi mbokk lañu. Du ñu ay ennemi, mais kenn ku nekk am nga droit ñaanal sa mbokk. Man fi ma bokk, maanaam lépp am na fa. Am na séeréer, am na joolaa, am na soose, am na baynunke, am na balanta, am na pël muy Casamance. Am na lépp loo xalaat ci àdduna am na fa. Kon xeet yëpp benn la, mais man ak moom ñoo jëflante pour bégal Sénégalais yi. Affaire xeet nañ ko jël teg ko fële, parce que fii boo nekkee soose am nga xaritu séeréer, boo nekkee séeréer am nga xaritu joolaa, boo nekkee xaritu joolaa am nga xaritu pël. C'est de l'sport la ñu wax, waxuñu yooyu yëpp ay non ay daan na kii sama nangam, yooyu ay dóor la rek, wàllu la, dañuy bëgg ku leen wàllu rek, parce que gëmuñ seen bopp. Mais toute façon daal, ak li nga xamante ne moom solo moom, bu bis baa liñ ko fay ci xaalis mu dem entraîné ko ak ay mbokkam, na ñëw dëggal loolu, ñu bëre, que le meilleur gagne. Te incha Allah bu neexee Yàlla, li ma ko gën yàgg wax rek, yàgg na wut xaalis ci man nag, yàgg na bëgg a wut xaalis ci man, Yàlla dogal na ko am na xaalis.
Kon da nga jàpp ne Xaalis nga koy may.
Kon na am ngoru taxaw. Non, may naa ko xaalis.
Mais gis nañ
Modou, waaw.
Ñoom ñëpp daa mel ni Siteu ni muy bëree daf leen déranger.
Waay.
Parce que chaque jour na dëggal boppam, na taxaw. Te gis nan muy Bal, muy Modou di laaj durant combat bi ni ñu doon communiquer moom ak di ko sous-estimer, ba demee ba ci digg géew ba amuñu lu leen neex.
Sous-estimé mu kenn, man bokk ñi nga waxal ne ñoom amul lu leen arrangé, man lépp arrangé na ma Siteu.
Ah.
Bëre beeg xeex bi.
Waaw, man lépp Bëre beeg lépp, xeex bi, ndax xam naa ne Siteu buy dóor day gëmm, mun Siteu buy dóor day gëmm, buy dóor nii lay def. Kon nan lay def ci ragal ci amul problème. Siteu man maa ko jàngat naa ko bu yàgg ci lépp.
Ok, beneen bi ci topp, est-ce que combat bi méttiwul ci yow, le fait que Mame Balla noonu doon sa poulain kaw Sa Thiès sa rakk la, yéen a bokk ndey ak baay, Est-ce que mën na la ci yow la jàng bëri wala yéen a départ noonu Lac de Guiers aussi tamit sa deret la, ñooñu ñëpp am fa réussite. Est-ce que Balla Gaye mi ngi sóor quel que soit mu am fa victoire wala défaite?
Waaye Yàlla doy dogal ne sax li ngay wax sax dafay gën a yombal liggéey bi, te bii mooy gën a yomb incha Allah.
Bii.
Waaw.
Da koy may minute.
Non, mayuma dara, mayuma dara, damay jëf ak lan.
Mais Balla Gaye ak xale yi.
Siteu amul bëre bu jaaxal Balla Gaye.
Non, bëre moom, bu ñuy wax cadre bëre moom, nañ ci génnee Balla Gaye. Man dañ maa ber ci bëre.
Dëgg la.
Man bokk man dañ maa ber ci bëre. Man lu jógewul ci Yàlla nit war, maanaam ci Yàlla rek leen, maanaam Yàlla mooy dogal. Lu jógewul ci Yàlla du nit moom ko dàq ci métier bi may def.
Mais buur. Waaw. Balla Gaye ak xale yi dafa jàkkaarloog Boy Niang, wax ji mu wax Siteu moo waxoon ko.
Waaw, muy deuxième passage ci xale yi.
War a am deuxième passage ci beneen xale muy Siteu, am lu mu bëgg ci man.
Capacoli bi.
Non, Siteu du xale. Bàyyi leen wax xale. Njëkk a jiitu ci làmb dafa am. Ñi ngeen naan xale fii yëpp ay magalu 2 ans la. Ku magee saa kees 2 ans, kooku xale amu fa. Te ñooñu ay génération lañ. Siteu 80 kañ la judd? 87. Man ma judd 86. Kon léegi lu ban xale moo fa am? Njëkk a bëri moo am ak njëkk a réussir moo am ci làmb.
Mais xale yi nga xam ne yaa leen jiitu ci làmb.
Non, jiitu benn xale amu ci laa wax, ñu ñëpp a maase.
D'accord, Balla, xeexkat yëpp, Balla, xeexkat yëpp dëgg la ñu duma. Lan nga naral Siteu, bëri wala xeex? Parce que dama gis combat bi yaa ngi koy waxtaanee, mais dafa am loo jàpp loo xam ne moom nga wane, bëgg a wane sa diggante Siteu.
Non, jàpp ma dara parce que sport moo ñu boole. Sport moo ñu boole te sport la ñuy def. Li ma gëm daal ba gëm ko mooy Siteu, xam naa ne mbër la, champion la. Ku ko seetaan mun na wax loolu waaye munul jëf loolu. Waaw, mun na wax loolu mais munul jëf loolu.
Parce que man amul lu la mën a sonal ci Siteu.
Non, àdduna man lépp lu may sonal man dinaa ko liggéey ba boos boobaa incha Allah du ma ci sonn.
Mais buur, Balla Gaye, est-ce que mu ngi sóor rafalu gauche Siteu bi?
Gauche ba.
Gauche ba. Ni mu tali dafa yàq seen làmb de.
Góor du yërëm góor.
Ku jekku sama roog.
Yëy.
Jeex na.
Mais lamb ji ban genre wéri la war a doon? Ndaxte am na wéri mangue, am na cocktail, am na ananas.
Am na
Ban genre wéri la war a nekk?
Waaw, weli glace.
Ñëpp xam nañ ni wéri dafa neex. Ndax dañ koy cocktail wala ananas wala mangue.
Waaw.
Wala glace.
Sans départ ci ba sponsor bi bu bëggee jënd jël bi. Incha Allah boo koy daanee. Moo xool wili la, moo xam cocktail ananas ñu waxaale ko, amul problème. Bu bëggee waxaale jël bi incha Allah, moo xam cocktail la, moo xam ananas la, buñ ko waxtaanee ba signé ko, ma cocktail ko ba ananas.
Seydou, loo wax ci loolu? Ah Seydou, sponsor bi, loo wax ci loolu?
Waaw, déjà.
Déglu leen Seydou mi fi représenté Nouvelle moo jël kan.
Di nuyoo waat encore une fois assistance bi. Bi may yëkkati sànq kàddu fekk fi woon El Hadj Abdou Aziz Ndiaye. Di ko dalal jàmm moom aussi, di ko remercier waat encore une fois. Jotaay bi bëggoon nañ ko semaine bi passé sax. Mais dafa fekkoon mu voyagé. Donc mu ñaan ñu ñu xaar ko ba mu ñëw pour ñu def ko. Kon day xam ne kooku il tenait à être là. Te vraiment ma koy remercier waat ci honneur boobu noonu mu ñu defaral. Bu loolu weesoo, ma santaat bu baax Baye, parce que sànq bi may sant Baye, Aziz toog fi woon. Donc bëgg naa bi may sant Baye fekk fi Aziz. Moo ko bu dee sa rakk la nga dénk ko dara, sa xel mun na dal. Parce que vraiment mu ngi koy doxal comme ni mu ko war a doxalee. Il est très professionnel dans son approche ak lépp. Macha Allah, encore une fois, maa ngi moom bi ñu commencé collaborer yàggul. Mais wax dëgg Yàlla, satisfaction bi ma ci bëggoon weesu na ko sax. Di nuyu Balla Gaye, di ko dalal aussi moom tamit, un très grand champion. On a l'honneur et l'immense plaisir de le recevoir ici. Wax dëgg Yàlla, xam naa ne daal am nañ mbégte bu baax si jotaay bi. Léegi nag jël bi comme que Non, comme que produit yi macha Allah bëri nañ, parfum yi bëri nañ.
Nee na boo bëggee mu jaay la ko.
Falla day def benn mélange bu saf-saf rek.
Ko ñambaan.
Jàmb ko ba mu saf. Après maa moom ñu xool nu ñuy def incha Allah.
Tàccu leen loolu ne weli.
Mais buur.
Beneen bi mooy sànq nga baal ma raay, bi may yëkkati kàddu dama sant PDG bi, fàtte employé Weli Glace ak Weli Jus yi nga xamante ne ñoom ñoo tax ba ñu ñëpp mën fee am. Dëgg Yàlla, maa ngi leen di sant, di leen ñaaxaat bu baax ñu gën a góorgóorlu, xam ne ñu ngi si yoon bi incha Allah.
Est-ce que Balla Gaye 2 jëlul deuxième avance mois de novembre ci digganteem ak yaa Oussama? Ah, maa wax lii. Mois de décembre. Est-ce que Simba Abdou Aziz Ndiaye, est-ce que jëlul leen? Non, ah kay Abou, on reste dans le combat, mais on a l'occasion de voir Balla Gaye 2 Kooku ñambaas ko ci, est-ce que laalu beneen avance sa diggante ak Oussama?
Loolu na ci Balla tontu wala Balla.
N'est-ce pas, gars yi?
Waaw, bon, man moom ci li ma concentré mooy avance bii ma jël. Waaw, mooy man am naa staff, am naa encadrement bi nga xamante ne wax dëgg Yàlla du ma joxe bopp roccu làmmiñ. Bu ñu jëloon 10 avance tam du ma ci ŋàng, mais ci liñ ma wax ni mooy ma concentré wu ci li nga xamante ne man ak Siteu la. Waaw, loolu la quoi.
Jox deuxième avance Modou Lo, di ko jël?
Non, kooku da nga koy wax sumay encadrement ak sumay staff, man amul problème boobu.
Tey li xew, buur, tey li xew, non, buur, tey li xew te ñu war ko waxtaane muy lu kenn xalaatul woon, parce que en réalité combat Balla Gaye Siteu kenn yaakaarul woon ne mën na taxaw. Parce que man li may jot ci ay information depuis ce matin mooy ndax combat bi xaj na arène nationale. Parce que bul fàtte ne aussi Ada Fass ak Liss Ndiago ñooy bëre spécial bi, te Ada Fass, Liss Ndiago ñoom ñaar rek mën nañu arène nationale.
affaire la
Léegi nag damay poser question bi peut-être promoteur bi avant aussi Baye di daaneel, parce que Aziz tamit il faut mu am ñaari kàddu yu ci sànni. Mais Baye, ñu bëggoon a xam ndax yéen seen xel mu ngi ci ngeen jël combat bi yóbbu ko ci beneen stade boo xamante ni mu ngi fii ci biir Sénégal.
Waaw Raay, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la sant, di tontu ci question bi nga ñu jox bi ñuy posé. Combat Balla Gaye ak Siteu moom, dayo bi mu toll moom kenn xamul la nu mu toll dimension bi, te démarré gul sax, mais gis nga li muy commencé joxe résultat yi. Ñu bëgg ci boole Ada Fass ak Liss Ndiago. Am na yeneen combat yoo xam mu ngi suñu xel, incha Allah ci la nar a dugg. Léegi nag ñun état la ñuy tàllal loxo rek ak ministre des sports, di ko wax ni dinañ ko bind lettre, dem seeti ko, waxtaan ak moom, ñu xool combat bi fan la mën a xaj, fu mu mën a xaj ci Sénégal ak stade bu mu ñu mën a jox, conditions yi ñu ko mën a def dinañ ko remplir pour mën ko satisfaire Sénégalais yëpp, yóbbu leen fa ñu mën fa bëre ci jàmm ak salaam. Moo xam Dakar Arena la, moo xam stade Ablaye Wade la, moo xam Léopold la, fu ñu ci mën a jox incha Allah. Même bu dee dina xaj arena, arène nationale tamit, ñu jëm ko fa xaj-xajal, bu fa xajul ñu xool fu ñu mën a xaj rek ñu dem fa. Loolu moom dañ ciy tàllal autorités yi loxo, di leen ci ñaan njëkk, waxtaan ak ñoom, xool lu ñuy tegtal ak lu ñuy digal la ñu def ko incha Allah.
Di interpeller président Bassirou Diomaye Faye, madame le ministre des sports Khady Diène Gaye, parce que en réalité bu ñu waxantee dëgg te Yàlla tax, journalistes yi ni ñu fi dajee nii gëj ñu daje ci point de presse su làmb bu dajaloo nii, parce que li ko waral nag mooy combat bi moo toll foofu. Combat bi nag bu tolloo foofu, li ñuy mën a def mooy lancer autorité yi appel, di leen wax ne le 20 incha Allah ci kàttanu Yàlla juillet, c'est le fête de la jeunesse, feetu lamb la, fête lay doon pour Sénégal. Parce que nag en réalité Balla Gaye, c'est l'un des meilleurs lutteurs sénégalais de l'histoire, parce que loolu la Yàlla dogal, parce que nag dafa marqué histoire am vraiment, nekk un lutteur boo xamante ne nii lépp lu góor doon def ci làmb def na ko ci làmb. Buy ñëw nag di daje ak xale bu mel ni Siteu, nga xam ne aussi c'est l'un des meilleurs lutteurs yi gën a populaire ci arène bi, bu ñu waxantee dëgg te Yàlla tax, madame la ministre Khady Diène Gaye, combat bi xajul arène nationale. Le premier ministre Ousmane Sonko, nga xam ne jeunesse bi rek ñoo ko intéressé, lii xajul arène nationale. En tout cas, encore une fois, Abdou Aziz, merci. Baye, waaw.
Raay, xanaa di fàttali journaliste yi rek ak waaw, d'accord.
Nga baal ma bala ngaa daaneel, Balla Gaye, yaayu Siteu dañ ko dékk micro.
Après nga ñëw ci su ma waxee ba pare. Waaw, di fàttali amateurs yi rek, dimanche le 5 incha Allah am nañ face à face bu mag CICES. Face à face bi nag nekkul guddi, bëccëg la, à partir de 16 heures lay commencé, 20 heures mu jeex incha Allah. Ñu ngi convoqué journaliste yëpp ñu ñëw seetaan si ko ci salle unité africaine bu nekk CICES lay amee. Di ci woo mbër yi ñu teel a ñëw, bañ a tardé, jàpp ni guddi la. Convocation CNG bi, avenant yi li ci nekk 15 heures moo ci nekk, yi 16 heures, 16 heures 30 la ñu bëgg a def mise en place, 17 heures ñu commencé incha Allah. Di lancé waat appel tamit, nañ ñëpp dem jënd seen code. Combat bi seen affiche.com lay daw. Live PPV la, nekkul benn direct ci benn site, ci benn télé, ci benn rajo. Nañ commencé jënd seen code. Ku dugg seen affiche di nga gis affiche Gris Bordeaux ak Zarko, di nga gis Talfa ak Pokola, gis Fils de Balla ak Diène Kairé ak yeneen mbëri ci topp yëpp. Kon nañ dem jënd seen code, commencé ko seetaan. Am na affaire yu bees yoo xam ne Buzz dugal na ko ci plateforme bi, muy ay shooting ak ay entraînement ak yeneen yoo xam ne mu ngi ci biir plateforme bi. Kon nañ maa ngi woo ñëpp nag, muy diaspora bi, sénégalais yi, nañ ñëpp dem jënd seen code, commencé seetaan incha Allah.
Ñu préparer le 12 ci kàttanu Yàlla.
Léegi non, est-ce que Aziz du sànni ñaari baat?
Waaw, beneen bi tamit, le 12 boobu, le 12 boobu ci la Balla Gaye nar a def face à face tamit, seen première jàkkaarloo moog Siteu. Ragal naa Siteu def na déclaration léegi, comme dañuy bàyyi Balla Gaye te mu def déclaration am. Ama Baldé ak Franc fa lañ nar a def jàkkaarloo. Franc dina ñëw ci biir semaine bi, dina leen wax jour bi muy ñëw. Ku ci nekk dinañ la seet, di nga def déclaration, woo say supporter, woo say fans club. Aywa, bisimilah.
Balla Gaye, Balla Gaye, une dernière question. Le 2 janvier 2005 nga dugg ci làmb, tey le 2 janvier 2025 mu nekk Tey nga toog fii ci Wili signé sa combat ak Siteu, loolu lu mu la def?
20 ans de carrière.
20 ans de carrière, 29 combats, 23 victoires, 6 défaites.
Loolu
Kenn du yow.
Loolu tawféex la rek. Xam nga, nga nekk ci liggéey, nga yàgg ci ak fi nga jaar yëpp, Yàlla dogal na chaque jour yaa ngi ciy gis ay avancement. Donc dañ ciy sant Yàlla rek. Ñii fekkee nañ ko, ñii fekkee wuñ ko. Donc àdduna moo demee noonu. En tout cas mbégte la rek. Nit ku nekk ñaan nga Yàlla nekk sa carrière, nga bëri ko ba ni mu jeexee te doo ci am benn rëq-rëq. Sant nañ ko suñu borom daal, mbég nañ ci rek.
Ok, yaay Siteu seetaan nga ko?
Waaw, yaa seetaan naa.
Nan nga déggee discours am?
Waaw, discours jàmm ak salaam la rek ak cofeel, ndax yàgg ngeen ko dëkk micro muy wax ci man lu rafet, jàppee ñu ñëpp kon suñu doom. Mu nekk yaay ju baax, mu nekk yaay ju am personnalité. Maa ngi koy nuyu en passage, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. Sport nag moo ñu boole. Waaw, maanaam sport moo ñu boole te teewul wax dëgg Yàlla lu ko rafet la ko ñëpp xamee, kon ni yaay mbër yëpp di waxee lu rafet, mais moom dafa wane cofeelam ci man. Kon donc loolu maa ngi koy ñaanal wér ak tawféex ak tawsiir.
Ah, mais nee na combat Siteu, nee na combat bu naree demee nii moom du ngeen bokk kër wala maire day génn kër, est-ce que loolu?
Non, moom mooy génn gaale, mais maire fu mu toog lay toog, waaw.
Aywa Modou.
Moom mooy génn gaale.
Modou, je crois que kii na waxtaan wi jeex na, dañuy bàyyi ak Aziz kàddu gi rek. Non, foog nga sànni ci ñaari baat parce que aussi bon, foog nga sànni ci ñaari baat. Bu ko defee bu Aziz daanee ñu tëj waxtaan wi nag.